Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen boutique solution wala boog seen émission solution ci biir boutique solution ni ngeen koy amee, man ak Sanjoogu ñu faral di ñëw di jàngat ay actualité yoo xam ne xew na ci réew mi. Moo xam lu xew ci wàllu politique bi la wala lu xew ci wàllu dundinu askan wi la, lu ci nekk dinañ ci faral di ñëw di indi suñu xalaat. Tey nag daañu ñëw ci actualité li nga xam ni mooy li lëmbe réew mi. Président Sall, xam ngeen ni barki démb dem na fële nga xam ne moom mooy ca Touba, doon amal benn hôpital boo xam ne dañ ko doon ubbi. Hôpital bi nag gis nañ fa ay yëf, gis fa ay mbir. Gannaaw ndigalu sëñ Muntaxa foofu ca Touba, askan wi yëpp xam nañu ko ci wàllu politique. Am na nag yu fa xew, daañu ci dikk incha allah. Bu ñu jógee ci loolu, Tange Tandian mi nga xam ne moom yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi coow li ne tekk ci wàllu Sonko ak ay soxnaam. Démb nag def na ci vidéo bu ama am solo ba ñu gis sax ay télévision yu ko reprendre. Dinañ ci ñëw moom itamit. Bouga borom faux billets yi la mu weddi woon lépp, ab vidéo ñëw na bu koy dëggal, daan ci dikk incha allah. Tey nag ngeen bàyyi xel ni am na mbagar fegg wu am solo woo xam ni ginnaaw ba solution nekkee fii ci biir réew mi, tey nag solution amaat na ay jéego ba dem bitim réew. Nan la demee ak lu ca nekk daan ci ñëw ci kanam incha allah. Seetuñu, listixaaruñu, jàmbuñu, xoojuñu, binduñu. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Son bu ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante, di nuyu sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak sénégalais yi nekk ci bitim réew. Di nuyu sang bi nga tudd léegi muy Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad Mbacké, sunu sëriñ, sunu xarit, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu xalif généraux yi yeewoo ci biir réew mi yëpp, fu waay mën a nekk, ñi nga am ci ñëpp mbégte ak kontaante.
Ak kontaan.
Jërëjëf.
Alaaji, zone bi moom macha allah.
Ah, macha allah, jërëjëf.
Waaw, bii moom bii fu mu jógee nii?
Comme d'hab rek.
Yii de wax dëgg Yàlla bëggal naa ci boutique bi de, yéene naa ci boutique bi de.
Non, incha allah. Yëpp
ndax su ma gisee nga sol sama xel day dem ci boutique bi, Alaaji, pourquoi pas.
Waaw, non, yooyu yëpp dina ñëw son bu. Waaw, xam nga ni ñi ngi ci. Ñi ngi ci taxaw bu soobee Yàlla. Boutique bi dina ñëw ci yëpp. Mais dañuy xaar rek barab yi nga xamante ne bi fi lañ war a nekk pare. Ba nga xamante ne bi publicité boobu dina ñëw incha allah rabbi.
D'accord.
Waaw, parce que nag am na ñeneen ñu ñu ko wax. Ñoo xamante ni bi ñu ngi ñu koy wax. Donc loolu yëpp daal dinañ ci ñëw, boutique bi dina ñëw bu soobee Yàlla.
D'accord, mi ngi noonu. Kon actualité bi njëkk dinañ ci ñëw muy président Sall demam ga ca Touba. Presque boo xoolee Sénégalais yi bare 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 ñëpp nag rafet na, rafet na, waaye am na ay jàngat yu sew yu nekk ci biir incha allah. Mais balaa loolu Alaaji, wax naa ko léegi, solution léegi dafa am ay jéego, mi ngi ci diggante Maroc ak fi nga xam ne moom mooy Italie ak fële nga xam ne moom mooy Dubaï. Xam naa balaa dara xew sax ñu dem seeti publicité bi, juste après ñu daal di ñëw dellusiwaat. Aywa rési, ñu dellusiwaat. Mbokk yi, jaaxle jeex na, solution juddu na ci diggante réew yi ma leen di bëgg a tuddal. Seen boutique solution gën na leen a jege yéen ñi nekk ci biti réew. Waaw waaw, déglul ma limal la yéen ñi nga xam ni yéenay xaar boutique solution ci biti réew ci seen ñetti garab yi ngeen taamu fii ci solution: hémorroïde bu tëw a wér, ndoxum siti mu tëw a wér ak góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Bu dee ca Italie, Milan, bu dee ca Maroc, Daxla, bu dee ca Dubaï, Dayra, ngeen mën faa fekk produit yi boutique solution di jaay. Di nga mën a jot soxna Ummi soo wootee appel normal, boo ko jutul bàyyil ko message WhatsApp. Bépp produit bu ñuy jaay fii ci boutique solution ci Sénégal mën ngeen koo am ci réew yi ma leen tuddal. Bu dee ca Italie, Milan, bu dee ca Maroc, Daxla, bu dee ca Dubaï, Dayra, da ngeen fa fekk produit boutique solution. Alaaji Sandiogou Mbengue, Sohaay bu Jóob mi ñëw ngir régler situation yi. Yéen ñi doon jaaxle ci yónnee fii ci Sénégal, yéen ñi doon jaaxle ci diggante GP yi, mbokk yi mbaa fàttewu leen garab yi ñuy jaay. Soo ci bëggee am yu wóor yu leer naññ, da ngay doxantu ba solution. Jàmbat hémorroïde bu mënta wér jeex na, ndoxum siti mu mënta wér jeex na, góor guy gaaw a yegg ci kaw lal jeex na ak seen boutique solution. Bu leen ko fàtte nag, boutique bi xoojul, jàmbul, listixaarul, seetul. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fii rek ngeen di wéree. Aywa, jërë ngeen jëf mbokk yi ci loolu noonu li Alaaji. Bala ñoo dem Touba, publicité bi lan mooy jubluwaayam?
Waaw, son bu kii nga xamante ni kii mooy soxna si.
Soxna Ummi.
Muy soxna Ummi. Ñi ngi koy nuyu de passage. Ginnaaw bi nga xamante ni bi waxtaan nañ ba juboo. Waxtaan na ak bitig bi. Ci représenté ko ci gox yi nga xamante ni bi dégg nañ ko ci annonce bi jàll léegi. Nga xam ni dana dem foofa ca Maroc. Ak tamit Dubaï. Ak fi nga xam ni moom la ñuy wax Italie.
Ca Milan. Fu ca ne nag di gox yoo xamante ni bii aussi tamit ay commande dañuy jóge fii ci boutique bi di jëm foofu.
Waaw.
Léegi nag moom bi mu ñëwee collaborer ak boutique bi, ñu waxtaan ba ñu juboo ci ni nga xamante ni noonu la boutique bi di doxee. Ñoom ci moom ci jëmmi boppam mu def commande am. Parce que nag ñu bari dañ ñu doon wax, am na ñu bari ñoo xam ne bi nag vraiment ay moodu yu baax la ñoo ak yooyu. Ñoo xamante ni bi vraiment dañ ñuy sensibiliser bi ñu lancé mbir mi. Am na ñoo xam ni def nañu ay suggestion, nañu moytu leen a jël seen xaalis jox ko yenn nit ñi fii ñu jaay lekk ko, ngeen di am problème ak yooyu. Am ñeneen ñu ñu leeral tamit ca gox ya na muy demee, am ñu wax nañu bu fekkee ni Italie da ngeen ko bëgg a jox benn nit rek, loolu munta ne. Parce que am Italie gox yi soree nañ, am na ñu nekk Napoli, am ñu nekk Milan, am ñu nekk fële. Donc il faut que ngeen xool bu baax tamit ni ngeen di liggéeyandoog nit ñi. Loolu yëpp tamit di ay suggestion vraiment yoo xam ne bii da lay wóor ne la ñi ci bitti moom bëgg nañu liggéeyandoog ñun ba di ñu jox ay xalaat yoo xamante ne bi xalaat yu am solo.
Dëgg la.
Donc nag loolu yëpp tamit bitig bi da cee tenir compte. Ñun nag comme ni ñuy liggéeyee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy fournir garab yi, noonu la ñuy liggéeyee tamit ak képp ko bëgg a liggéey ak ñun. Mooy ñu ñuy fournir garab yi, ñun demuñu jaay pour verser leen. Nekk ne dañ leen di wax ne jox leen ñu ñu jaay ba pare verser leen, déedéet. Waaye dañuy dem def suñu commande, yëkkati suñu xaalis jox ko ne leen lii lañ bëgg, ñu jox ñu li nga xam ni moom lañ bëgg.
Jox leen.
Ñun bu ñu jaayee jaay nañ liñ jaay ñoo ko moom, bu ñu paree daal di defaat suñu commande jox leen. Noonu la ñuy def. Boutique bi tamit biñ ñëwee tamit, wax dëgg fa Yàlla, soxna si bi mu ñëwee ñu expliquer ko ni nga xam ni noonu la yëf yi di tëddee. Mu def commande am. Parce que moom bi mu defee commande sax ba pare, moom soxna Oumy, après expliqué naa ko, ma ne ko bon, li nga commande ni kii na, mais je sais que ni bon, xam naa ni ak demande bi mën na gën a lool. Mu bëgg a yokkaat, ma ne ko déedéet. Li njëkk a dal xelam nga xamante ni moom la njëkk a tëdd xalaat def commande am, daal di wax ne man kat mën naa génne nangam pour jënd.
Waaw. Waaw.
Donc na maintenir loolu rek ba gis lu ko mbir mi di rapporter wala lu ko mbir mi di loolu.
Waaw, man foofu man jaaxal na ma, nga baal ma Alaaji, parce que daam bi dama dégg mu proposé waat la somme bu bëri, somme boo xam ne nag kuñ ko proposé ku yor luy jaay, wax dëgg Yàlla boo gàntoon nag ñun la Alaaji am na lu nekk sa bopp bi.
Waaw. Waaw.
Femme bi ñëw proposé la somme bu bëri pour commande, nga ni ko jëlal liñ la jox ba pare.
Waaw.
Lu tax?
Parce que sooy bu loolu da ah kañ dañuy jaay, mais tamit ñu nit dañu bëgg, bëgguñu tamit képp ko xam nga tey sooy bu solution dafa war taxaw pour solution.
Xanaa jaayoo Alaaji? Ah mais waaw. Waaw.
Xam nga tey nit ki mu ñëw pour jaay, moom bi mu toogee réfléchir na, parce que bi mu waxee dane bon xaaral ma dem def sama commande, ma xalaat. Xalaat na li mu njëkk a xalaat pour man loolu mooy li nekk ci xelam. Leneen li bu ma ko waxee man dafa mel ni dama ko influencer pour mu def de plus, te loolu baaxul.
D'accord. Dëgg la.
Nit ki bàyyi ko ak xelam mu def loo xamante ne bi moo dal xelam. Li mu njëkk a commande noonu loolu mooy li dal xelam.
D'accord.
Léegi nag bu demee nag ba après mu gis buy ñëwaat di commande, xelam lay ñëwee pour commande.
D'accord.
Mais boo ko bousculer mel ni da nga koy dugal ci dara, bu ca taga témbee rek day wax ne voilà moom moo ma wax lii moom, xam nga yooyu yëpp tamit te loolu waru ci mën a am. Vraiment muy jigéen joo xamante ni bii tamit jigéen ju bëgg liggéey la te nangoo liggéey.
D'accord.
Donc vraiment waaw non.
Kon ñi nekk ci Italie la ak li ko wër jaratul ñuy yónnee Sénégal.
Donc ñi nga xam ne bi ñoo nekk Milan yëpp mun soxlaatut ñuy ñëw fii pour am sunuy garab, parce que soxna si di mooy ñuy dina jaay foofu sunuy garab.
Ña nekk Daxla.
Maroc tamit ca Daxla ñooñ tamit soxlaatut ñuy ñëw fii, mën nañu ko woo directement ci numéro am.
Ña nekk Dubaay.
Ña nekk Dubaay tamit ñooñu tamit soxlaatut ñuy ñëw, mën nañu ko woo directement. Bu ko defee moom mi ngi yore sunuy garab incha allahu rabbi. Bu ko defee nga xamante ni dinañ ko jaay, parce que ñi ngi jaay pour le moment garab yi nga xamante ni bi moom la ñu fiy jël, moom la ñuy wax hémorroïde ak li nga xamante ni moom la ñuy wax siti ak kattan.
City.
Moom nag bon commande bi mu njëkk a defagum sax moom bu siti bokkagu ci woon ko bokkagu ci quoi.
Waaw, hémorroïde bi la jël ak kàttan.
Hémorroïde la jël ak kattan. Waaw waaw
Kon daal dëkk yi nga wër, képp ku ci am hémorroïde bu la jaaxal, contactel soxna Oumy.
waaw, contacté ko.
Ku nekk ci sa kaw lal soxna si di gaaw a kii di mer ndax gaaw a pare, contactel soxna Oumy.
Waaw, contacté ko voilà. Boo ko contacté.
Léegi ndax da nga koo yemale ci Europe bi yëpp wala ci Italie, Daxla ak fi nga xam ne mooy Dubaay rek la?
Non, am na ñeneen ñu ñuy waxal. Am na ñu ñuy waxal ñu nekk Amérique.
D'accord.
Ñooñu am na ñu ñuy waxal ñu nekk ci yeneen kii yëpp, ay France ak yooyu yëpp ñu ngi wax ak ñoom.
D'accord.
Ñu ngi expliqué teg ay nit ñi ngi wax bu fi mu toll nii incha allah rabbi bu mbir yi yembee rek. Xam nga son yi bu li gën a ne bu boobaa dootul nekkati ay sama kii bi GP bi réeral na ko, lii def na lii lii problème boobu dootul am.
Sama commande bi yeex na ak yooyu, d'accord.
Comprendre sa commande dootul yeex parce que créel nañ loo xamante ni bi yow mën nga ko am fa nga ne. Loolu vraiment wax dëgg fa Yàlla man damay jàpp ni lii bu ñu ko réussir rek réussir nañ lu rëy.
D'accord.
Parce que vraiment li ñu doon wax solution ci moodu moodu yi ñu doon dugal seen xaalis dootuñu gisati kii baak yooyu, mbir mi dootu doon ko, parce que ka ngay waxal fa nga koy jëlee fële la te lieu la.
Dëgg la, dëgg la.
Donc lieu boobu ngay dem rek nga jënd ko fa.
Mën naa am sa métro ngay jël wala sa oto rek wala sa bus wala dem jëli.
Voilà. Voilà, daal di dem jënd ji.
Aywa, mi ngi noonu.
Voilà, bu ko defee doo am benn jafe-jafe. Voilà.
Kon mbokk yi, loolu mooy waxtaan wi ñu doon ubbee. Soxna Oumy kon moo ñu nekkal ca Italie ak Dakhla ca Maroc ak fi nga xam ne moom mooy Dubaï. Ay numéro am nag mi ngi noonu di affiché, mooy numéro bitim réew Italie bi. Boo ko wooyee dina la wax fan la nekk ci ñetti réew yooyu la. Bu dee ci numéro 78 426 66 77 nag mooy numéro bu Sénégal bi di solution. Kon solution feneen fu dul fii ñu la limal, ku la wax ni la ma ngi koy jaay feneen it contacté ñu. Maroc ca Dakhla, fële nga xam ne mooy Dayra ca fële Dubaï, wala ca Milan ca Italie.
Dubaï.
Jërëjëf soxna Oumy, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Numéro bi ku ci woote boo jotul rek mën ngaa bàyyi message.
Mën nga envoyé ko WhatsApp parce que numéro bi aussi tamit en même temps WhatsApp la.
Waaw, voilà.
Voilà.
Ayca Alaaji, kon ñu daw dem ba Touba bala ñoo ñëwaat ci boutique solution fii ci Dakar. Bu ko defee ñu waaxu jël péage bi dem ba Touba. Sëñ Mountakha Mbacké de xalif général des Mourides, dafa mel ni ndigal li mu joxe woon daal ngir Touba foofu, ki ko njëkk a xëtt mooy ki jiite réew mi, ndax aay woon na lépp lu jëm ci Mumbaay ak politique ca dëkk ba. Waaye gis nañ daal président Sall ba muy dem di ubbi hôpital ba daal, moom na mu waxee daal mooy président mënta ñëw wala politicien mënta taxaw te politiqueul. Wax na fa ba politique, gars yi yuuxu nañ, tàccu nañ. Beneen baat, suñu bàyyi Mbay Peex ak suñu bàyyi Xaadim Samb itamit mel na ni gis nañ fa xëccoo micro bu tar. Bi nga jàngatee dem ak dikku président Sall ga ak hôpital bi, yéen jàngat nga ci def?
Waaw, vraiment di rafetlu hôpital ba nga xamante ni bi am na ca Touba. Loolu di loo xamante ni bi lu am solo la. Parce que ab hôpital def ko ci ab gox, loolu lu baax la. Vraiment nekk na loo xamante ni bi tey bi tamit Touba soxla nañ ko. Waaw, comme ni ko yeneen gox tamit soxlaa ci biir réew mi. Donc loolu d'abord li njëkk mooy dañu koy rafetlu. Waaw, di wax ni tamit bon, président Macky Sall wane na ni moom du taalibe. Loolu moom wane na ko.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que taalibe du xotti ndigal.
Déedéet.
Ab ndigal bu jubee mooy jëfee. Waaw, te li ci gën a garaaw nag man ma naqarlu ko ci mooy bi mu koy def it dafay wane ni mi ngi xotti ndigal.
Waaw,
Maanaam ne sëñ bi def na lii, bu fekkoon ne sax daf ko naqasaale politikaale dem yoonam ñu mën a wax, waaye le fait que mu wax ko fàttali ko ba ñëpp fàttali ko, waaw, daal ne nag mënumaa ñàkk def lii politique ndax ñii dañ may yëngal.
ndax wax na ko. Waaw, mu jàkkaarloog moom ni ko sëñ bi politique. Waaw, waaw.
Kon ñooñu di ko yëngal, yëngal yooyu moo ko gën a dugg, moo gën a dugg ci yaramam que waaw, moo gën a dugg ci yaramam que li nga xamante ni bii moom la ñuy wax kàddu yi nga xamante ni bii muy ndigal li nga xam ni joxe woon nañ ko.
Président fàtte woon na corona. Ndigal li.
Parce que ndigal liñ joxe tey jii am na yu bari yoo xamante ni bii nit ñi duñ ko def parce que dañ ñu ko tere.
Dëgg la.
Jullit ñu ne la tere nañ la lii, te yow mbaam lu mu neex neex doo ko lekk, doo ne ah ni ma xoolee soos bi mu xonq nii saf daal mënuma cee ñàkk kii soos bi damay yëngal nga ñam ca, wala sàngara si ni ma ko gisee nii mu sedd nii daal seddaay bi damay yëngal daal ma ñam ca.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Loolu man foofu laa yóbbu wax ji quoi. Ak lu mu la mën a yëngal yëngal, da nga war a xam ni nag ndigal dafa jib, nga respecté li nga xam ni mooy ndigal loolu. Donc loolu nag day wane rek ñàkk taalibe goo xamante ni gii gis nañ ko ci mbir ma. Ñaareel bi, fu ñu bañ xumbaay ak mbumbaay, dafa am ñoo xam ne waruñu fay jël kàddu parce que ñoom ci xumbaay ak mbumbaay lañ leen di déglu.
Waaw.
Le fait que ñuy xëccoo micro mooy la ëpp, mais ku ca mel ni ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax mbay peex warutoon a bokk ca ñuy yor kàddu ga.
Waaw.
Ka nga xamante ni kii moom la ñuy wax Xaadim Sàmb waru ci woon a bokk ba ñuy fay wane seen bopp ba ku ca nekk di xëccoo ab micro.
Xaadim.
Loolu daf faa warutoon a am. Comme que dañ ne woon lépp rek nañ ko def ci calme. Président defar na ab hôpital, waroon na ko def lépp ci maanaam daal li muy wax sobriété, ñu bañ faa fésal lenn lu jëm ci wàllu xumbaay ak mbumbaay.
Dëgg la.
Donc mais boo seetee nañu ko ubbee ak ni ñuy ubbee seen kii fii ci Ndakaaru benn la rek. Maanaam wanewuñu benn yoon ne daal ñu ngi ci dëkk bu sell boobu di Touba.
Macha Allah.
Boole nañ ca seen mbirum caaxaan gi ñu daan faral di def fépp. Voilà, donc nag ñu leen ciy tàccoo ko nag félicité. Loolu moom defe naa ni moom mooy am jot. Waaw, parce que daal waaw, parce que nit ku def lu mu war a def soxlawut a jaajëfal daal.
Am jot. Ah, kon jërta jaajëfal.
Li mu war a def rek la def.
D'accord.
Waaw, li mu war a def la def. Donte nag waroon na ko def tamit ci dëkk yu bari yoo xamante ni bi soxla nañ lu ni mel. Am na nag yeneen yu mu annoncé yu jëm ci yeneen i dëkk. Donc ñi ngi xaar tamit pour yooyu daal di yemb. Am réew War na am ay hôpitaux yu baax, war na am tëli yu baax.
Parce que nee nañu Digaat na ko feneen ci ay këru diine.
Waaw. Waaw, yi mu wax noonu yëpp daal, bu ko defee rek njariñu réew mi la.
D'accord.
Parce que li am solo mooy liggéey, dañ ko fee teg moom président ngir mu liggéey. Waaw, donc fekk mi ngi ci liggéey boobu rek, mi ngi ci li ko war.
D'accord. D'accord.
Waaye bu wàccee rek nekk na ci leneen lu dul li ko war. Parce que biñ ko fiy teg, dañ ko fay teg pour mu liggéey.
Macha allah.
Kon bu liggéeyee tamit, loolu moom lañ ko fi tegee.
Macha allah.
Donc loolu la.
Mi ngi noonu Alaaji, bala ñoo buuse itamit dafa am lu ma seetlu ci kàddu li ngay faral di wax ci kàddu, dama ko gis ci wax yi sëñ Muntaxa ji, maanaam nit bu ñu xasee ba sàmm sa kàddu, doyloo sa kàddu. Xoolal Touba ni mu naraw na rëbb, parce que président Sall c'est la première fois mu dem Touba te dégguñu fa coow, xat dammul, kenn yuuxul.
Mhm. Mhm.
Muy sëñ Muntaxa bi mu nee nañ ma teertul sama gan te bu xat damm.
Waaw. Mhm.
Xoolal Alaaji, déggoo fa ku yuuxu, déggoo fa ku ni wóob, déggoo fa ku takk mor sab xonq. Loo jàngat ci kàddu?
Mhm. Waaw, loolu mooy taalibe yi dañoo jëfee moom lu mu jëfewut muy ndigal.
Waaw.
Waaw, dañoo dégg ndigal.
Waaw, taalibe moom dégg nañu.
Parce que xam nañ ni bu sëñ Muntaxa waxutoon, ah, Touba nag am na lu bari lu ñu war a ñaxtu.
Waaw. Ak duggam fa du neex.
Waaw, kon duggam fa du yomb. Waaye nag dañoo dégg ndigal.
Waaw.
Waaw, ba tax na bi sëñ Muntaxa yëkkatee kàddoom wax, taalibe yi jëfee. Moom ma ñëw nag daal di wax ne moom lii da koy yëngal. Taalibe yi bi ñu xoolee mbir yéen nag mënoon na leen a naqari ba ñu yëngu ñoom it.
Waaw.
Daal ne ah, comme ñi dañuy politique duñ ñu ko munal, génn ñu yuuxoo ko.
Dëgg la.
Waaye dañ ne déedéet, sëñ bi nee na nañ jëfee ndigal, ñun nañ jëfee ndigal.
Waaw. D'accord.
Sëñ bi daal bëggul lii, lii duñ ko def. Ak donte nag moom après lu mu fa def politique na, mais ñeneen ña mënoon a ñëw contrecarrer ko toog nañ.
Macha allah. Macha allah.
Voilà.
Mbokk yi, mi ngi noonu, loolu mooy première actualité bi nga xam ne moom lañ doon jël. Wax naa leen nag lu ngeen fi dégg lu nekk rek boutique solution moo ko maye, ndax émission bi dafay dox ci biir boutique solution. Alaaji, tey dama bëgg waxtaan dugaat nag ci rawatina Sénégal fii ni ñuy liggéey ci wàllu boutique bi.
Mhm.
Dama gis sénégalais léegi ñu ngi commencé comprendre garab yi bu baax a baax, rawatina ni ñu koy jëlee.
Mhm. Mhm.
Ñu baree bari itamit da ngay gis ñu ñëw jënd bu dee ci hémorroïde bi, mais dañuy ñëwaat jël si waat.
Waaw.
Foofu ma bëgg ci ab leeral, parce que dañ naan hémorroïde bi traitement la.
Mhm. Waaw.
Nit ki des fois da koy jël si dem duñ ko déggaat parce que alhamdulilah, mais ki da koy jël si waat ñëwaat ni damaa soxlawaat parce que des na tuuti.
Mhm. Mhm.
Kon mu mel ni hémorroïde ku ko yor ba mu jaaxal la ba metti am ci yow ay 20 ans, du benn biñ lay jaay moom moo koy faj, mais faaw nga jël jëlaat.
Mhm. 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 Dëgg la.
Waaw.
Waa, xam nga sooy bu boo seetee commencement bi, am na ñoo xamante ni yow mi wax nga ma wax ne ma saa de am na ñoo xam ne bitim réew la ñu koy kii, te et puis boo seetee li ñuy fay ci GP pour benn hémorroïde, ñëwaat encore fayaat encore GP pour beneen hémorroïde, jël ko jëlaat ko, est-ce que duñ leen proposer ne leen ñu jël ñaar?
Waaw. Waaw.
Mais xam nga nit moom boo ko jéemee bousculer rek day defee ne da nga sa marchandise mi nga yor dafa lamb ba tax nga bëgg koo profité.
Moom nga bëgg a jaay, waaw.
Ba tax na lu bari damay wax ne non, non, am na ñoo xam nañ leen bàyyi rek ñu dem ak seen xelum bopp. En tout cas li am solo mooy information yi bu ñëwee nga jox leen xibaar, parce que am na ñoo xam ni jël nañ ko benn yoon wér, alhamdulilah. Mais am na ñoo xam ni jël nañ ko mais gis nañ ni am na leen njariñ, ñu ñëwaat di ko jël siwaat.
Lu des ci.
Xam nga kooku le fait que mu nekk bitim réew nga xamante ne bi mbir yi sori woon na, sori na ko ba fi mu toll nii ñu ngi wut ay pexe ngir mu gën koo jege, comme ki nga xamante ni ki mooy soxna si nga xam ne ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi, ak tamit ñeneen ñoo xamante ni bi tamit vraiment ñi ngi discuter ak ñoom pour bëgg bu ñëwee aussi tamit mu gën a yomb. Mais dalay wóor ne pareen saa jël ko ñaar yi doo bu fekkee ne bi yow leer na leen ni yàgg na, am na ñu muy yàgg ci ñoom sax sooy bu ñu jël benn yoon wér. Nit ñi ñoo bokkut, yaram yi ñoo yemut, organisme yi ñoo dut benn.
Waaw. Dëgg la.
Am na ñoo xam ni mën na diire ci ñoom mais ñu jël ko benn yoon tàggoog moom. Mais am na koo xamante ni kii nag mën na bañ a yàgg ci moom sax mu jël ko jëlaat ko.
Jëlaat.
Ça dépend ci organisme yi. Moo tax am na yoo xamante ni ñun du dañ lay wax ne la ah ñun daal mënuñu la garantir ne la boo jëlee benn bi wér, parce que gis nañ lii, gis nañ lële. Donc daal yow nag yaay dem ak sa xelu bopp.
Ngay dem ak sa xel boobu.
Waaw, loolu daal mooy li am solo. Mais en tout cas daal wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi nga xam ne ñi ngi koy jël léegi ñi ci ëpp dañuy ñuy wax nañu dañ maa booleeg yéen. Am na ñoo xam sax gisuñu sax far suñu publicité ak li ñuy émission yi ñuy def nii, te di ñu woo ay nit ñu koy seetaan, ñoom ñoo leen di woo di leen ko wax.
Waaw.
Ñooñu nag ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, parce que loolu tamit lu am solo la.
Waaw, yenn saa yi nit woo la nga xam ni seetaan na la.
Voilà. Waaw, non seetaanu la sax. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu Alaaji Sa, ma kattan bi moom li ma ci jaaxal, ñii ñëw nag ñi ngi leen di gërëm parce que ku ñu ñemee ku nekk rek wóolu nga sa bopp.
Mhm. Mhm.
Damay gis ñu bari di ñëw, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk indi sa yëf daan ne am ñam leen, bu leen doyee ngeen dugal ma ci biir.
Mhm.
Mais dama gis bi ñuy joxe daal yëpp a baax, même bi ñuy joxe efficace bi mu efficace mar day taali, parce que gars yi dañ koy jël, amul benn effet secondaire, du yaram di diisal sa yaram, du metti sa bopp, te dana la jox kattan.
Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Mu mel ni daal Alaaji, macha allah, boutique bi li ko Yàlla jox gum ci wàllu produit daal tawarkal la.
Mhm. Waa, xam nga kàttan gi ñun yor nañ fi yeneen yoo xam ni ak bi ñuy joxe Daanaka man mënumaa wax différence bi.
Waaw.
Yu baax vraiment.
Wax dëgg Yàlla.
Mais bokkut ak bi ñuy jaay ba tey.
Ba tey, waaw.
Te it amut effet secondaire, amut dara. Moo lay wan ne la fii Sénégal am na ñu bari ñu mën a defar. Mais xam nga tey par yenn saa yi tamit
Waaw.
quantité bi day jouer quoi.
Waaw, dëgg la.
Par yenn saa yi da ngay gis ñoo xamante ni bi, mais dañ lay wax seen bos day cher cher goo xamante ni bi ñun pour ñu jënd ko génn ci aussi tamit day nekk problème donc pour ñu mën cee génn.
Liñ lay jox doo ko.
Te bi nga xamante ni moom la ñuy jox ñun dañuy gis ni parfois ne bon bii ñu ñuy jox kat nekk na boo xamante ni bi moo ba nga yi nga xam ne ñu ngi ñuy proposer. Ah vraiment ñun gisuñu différence bi parce que ñun bi ñu yore vraiment wax dëgg fa Yàlla son bu mi ngi toj dëkk bi. Waaw, mi ngi toj dëkk bi te et puis je pense que ni ñi koy jël ñëpp yow mii léegi nga am ci turandoo yaag Baye Assane.
Waaw, macha allah, waaw.
Donc loolu day nekk loo xamante ni bi lu am solo la.
Waaw.
Mais en tout cas daal di wax ni am na ñeneen ñoo xamante bi ci biir réew mi ñi ngi ñuy indil seen produit pour bëgg dugal ko ci bitig bi. Am na ñoo xam ne moom dañuy wax sax ne ñu problème mu kii du ñu boole prix du ñu boole.
Macha allah.
Vraiment dugal leen rek. Ñooñu ñëpp nag jàpp naa ni fi mu toll nii situation bi ni ñuy liggéeyee nii moo tax.
Waaw.
Mais ñooñu ñëpp xaj nañ ci.
Mu mel ni saa wax nga ba tudd li nga xam ne mooy garab yi ak prix yi. Mais foofu saa est-ce que jotul nag, parce que boo dee seetaan affaire yi ñu naan prix bi Sénégal ak bitim réew ñoo tolloo.
Waaw.
Ah, te produit di jaar ci ñaari support. Ah, société jël ay employé ngay def ko prix boo xam ne prix bu abordable la, ñëpp mën ci am accès. Alaaji, liggéey bi ak ni mu méttee ak prix yi, est-ce que boutique bi sax mi ngi ciy génn carrément?
Waaw, non, baax na parce que gis nga son bu gis nga àddina bi, non, àddina bi li ngay wax noonu yëpp parce que jël ci ay nit
Ah ah non, Alaaji nag. Waaw. Waaw.
wut ab bërëb boo xamante ni bi fa nga ne aussi tamit di ko jaarale di def ay publicité ak annonce muy jaar ci ñaari chaîne.
Waaw. Muy jàll ci ñaari chaîne. Te man d'après li ma dégg dégg naa mi ngi bëgg a jóge ci internet jëm ci feneen.
Waaw. Non, incha allah, waaw, incha allah dinañ dugg ci rajo yeeg télé yeeg yëpp bu soobee Yàlla.
Ah waaw.
Mais loolu yëpp aussi tamit gis nga dañ koy def comme njaayum chinois rek.
Waaw.
Chinois yi ñoom seenam njaay seerut lenn fenn la ñu wuteeg chinois yi.
Tout te teew.
Bu fekkee dañuy wax naan chinois yi seen garab pakoti la, ñun moom li ñuy jaay du pakoti.
Waaw, dëgg la.
Dinañ fexe wut garab yu baax jox ko nit ñi aussi tamit, mais njaay mi gaaw, mais luñ ci am lu mu tuuti tuuti mais mu gaaw.
Waaw, dëgg la.
Parce que bu gaawee rek jaay moom bu gaawee rek soxla soin bu jariñ ñu. Su gaawee rek jariñ ñu. Am na fa prix yoo xam ne buñ ko fa yóbbu woon tey mën nañu gagner, mais nit dina jënd sax wér ba pare aussi tamit mere ñu.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que xam nga ki ma xamante ni kii biñ ko njëkkee wax ñun prix hémorroïde ne ko nangam lañ koy jaayee.
Waaw.
Mu ne seen garab bi baaxut.
Mu ok. Ok, kon tut mu wolofal.
Moom mu jàpp ne garab bi baaxut parce que moom nee na dépensé na ci hémorroïde 700 000 francs.
Kon tut mu wolofal sëriñ ba nga ko joxoon kay. Waaw, dëgg Yàlla.
Mu ne dépensé na ci 7 000 sa kii nu 700 000 la wax, 700 000.
Set sa. Waaw, te wérul.
Maa ngi juum, ma ne 7 000 francs.
Waaw.
Mu ne dépensé na ci 700 000.
Te waaw, te wérul.
Loolu xam nga loolu c'est extraordinaire.
Wallaay.
700 000 nga dépensé ko ci mbir te nee na tan sax gisu ko ci.
Wallaay.
Donc loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo moom dafa jàppoon ni li ñu yor kii. Pare saa yi nga ba dégg fii nit ne garab yi ñaata, Baye Assane wax ko ne ko garab bi nangam, mu ne yaa seen garab yi yomb na de. Mais loolu nag la plupart nag waa bitim réew ñoo ñu koy wax.
Ñoo koy wax, waa dëgg la.
Waa bitim réew ñoo, mais waa biir réew mi moom waxuñ ñu seen garab yi yomb na.
Léeg-léeg ñu waxaale. Yenn saa yi ñu waxaale.
Waaw, léeg-léeg ñu ñëw ba fii sax waa bitim réew léeg-léeg ñu yónni nit mu ñëw ba fii di waxaale.
Waaw.
Te fekk leer na ba ni jox nañ ko lu bat, mais day ñëw ba fii bëgg a waxaale.
Ah, dëgg la.
Mais boobaa nag ñu ne ko nag wax dëgg fa Yàlla nag ñun waxaale bi du mën a ne.
Macha allah. Aha.
Waaw, garab yi moom loolu muy jar loolu la mën a jar daal. Donc ñi ngi leen di wax Assane Mesere yóbbante waale na ma ci ne ma wax leen ci vidéo bi ñii ñëw buñ ñëw ba yegg si di soog a waxaale.
Macha allah. Waaw. Waaw. Waaw, vraiment.
Nañuy woote fële ñu wax leen prix bi, buñ mënee ñu ñëw, buñ mënut ñu daa dee toog.
Ñu toog, waaw, bàyyi ba affaire yi mat.
Waaye ñëw ba yegg si ci bunt bi di waxaale, xam nga moom mooy am ak contact ak ñoom direct.
Parce que prix bi moom bu ngeen ko wàññiwaatee moom, man wax dëgg Yàlla moom ma taal pono.
Waaw.
Waaw, moom wàññi ma taal pono parce que man damaa weñ sa loxo ba taay ni la Alaaji lii moom vraiment nga ni ma noo baax na parce que réew mi neexul.
Waaw. Non, réew mi neexul.
Ay ca mi ngi doon mbokk yi, kon numéro baa ngi noonu di affiché ci barre écran bi.
Voilà.
Li nga xam ne bu leen ko fàttee mooy Alaaji dafa leeral ci njëlbeen gi ni bépp réew bu nekk bitim réew, bu ñu fa amee benn nit bu fa nekk jëflanteek boutique bi, kenn kooku la ñuy jël, dootuñu jëlaat keneen.
Waaw.
Ña fa nekk jootul jar ñu ñëw Sénégal, mën nañoo yem ci réew mooma. Bu dee fii ci Sénégal nag, xëy na bu ñu amee yeneen ay représentant Touba, ay Tivaouane, ba fu nekk, xëy na dinañ ko mën a organiser incha allah.
Waaw, léegi comme ni ko waajooju expliqué, parce que comme am na koo xam nee nañu comme diggante Napoli ak xawma Milan, diggante yooyu ñoom nee nañ ma dafa sori.
Waaw. Waaw.
Il faut que tamit ñu tenir compte ci loolu.
Mais alaaj, Sénégal a gën a sori.
Am na ku ñu wax lool. Ah non, Sénégal.
Bu xasee nekk ci Europe mooy gën a kii, na ko gars yi gérer rek.
Waaw, mais xam nga tamit Mi ngi mel ni tey ñun ni ñu bëggee ubbi Kaolack pour yombal ko waa Kaolack, bëgg ubbi Touba, xam nga diggante Touba ak fële defe naa moo gën a sori ak yooyu.
Waaw. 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 Waaw, dëgg dëgg.
Loolu aussi tamit il faut ñu tenir compte ci loolu. Waaw, donc mais am na koo xam ni tey waxoon nañu ne moom dafa bëgg a ñëw moom aussi pour jaay.
Waaw, loolu.
Ñu ne ko ban dëkk nga nekk, mu ne ñu mi ngi nekk foofu ca Mila.
Waaw.
Mais dañ ko jox numéro soxna si ne ko kooku nga mën a coordonner parce que mënuñu kii nekk soxna si nekk Mila, yow nga nekk Milan, nga bëgg ñu bëgg laa jox, bu boobaa day doy waar.
Femme bi, waaw. Jëlaat keneen quoi.
Donc moom comme que moom lañ fa commencé di liggéeyandool, donc ci moom rek nga mën a jaar.
Macha Allah.
Voilà.
Ay ci jërëjëf Alaaji, mi ngi noonu. Photo bi sénégalais di gis sama ginnaaw, Ousmane Sonko la ak soxnaam muy ñaareelam. Photo bii mooy ci jamono yi gars yi naan salafiste laak wahabit laak ay jabaram dañuy burka ak yooyu. Beneen photo bi ngeen gisaat mooy Tange Tandian génn démb la génn ci réseaux sociaux yi di wax ni Ousmane Sonko waxtu wii jabaram nekkul ca këram muy ab ñaareelam. Mu ni su ko weddee ne génn def vidéo photo wala mu vidéo ak moom jox ko Sénégalais yi. Mu ni depuis Adji Sarr ba mu defee sorteem ba léegi ba tudd ay nuisette bu rouge ak yooyu la jabar ji quitté fi nga xam ne mooy kër Ousmane Sonko. Bi loolu amee nag Sénégalais yu bari di poser question Tange ci wàllum people ak yooyu xëy na ci la doon yëngu, mais lu yoonam ci politique ak yu bëri yam fa wax démb émission ba bari na. Kañ la commencé di dugg ci façon sujet yooyu? Ginnaaw bi Sénégal yi baree bari nee na dem lijjanti Pawli wala bokk Ouzin Keita mi ni woon sa waay da ko doon tëdde bam ni daf koy porter plainte, ñu bari nee na dem lijjanti loolu bala moo wax jabaru jàmbur ju quitté ci këram. Alaaji, nan nga gisee wax waa ji nga xam ne moom mooy Tange?
Waaw, wax ju amul solo la.
Waaw, amul solo.
Jóge ci koo xamante ni waruñu koo jox benn solo.
Li mu wax dafa rëy de.
Waaw, mais waruñu koo jox solo. Parce que defe naa ni sénégalais yi bu ñuy fal, faluñu jabaru Ousmane Sonko. Du problème mu ménage Ousmane Sonko moo ñu yitteel.
Su ñoon nekkul ci jabaram dem ak mu toog.
Sunu yoon ci Ousmane Sonko këram ak nam koy gérer ak la fa xew ak lu fa xewut ak loolu sunu ngañ ñu newu ci ñun sénégalais yi. Li ñu intéressé ci Ousmane Sonko ñu war ko càmbar mooy lim ñuy wax lan la, lan mooy programme am pour réew mi.
D'accord.
Moom Ousmane Sonko, ndax diggante biñ ko xamee nëga ni nan la def ak alalu Sénégal, ndax am na lu mu ci lekk ak lu mu ci wuruj.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moo ñu yitteel ci jëmm ji.
D'accord.
Waaye nag kanta li nga xamante ni bii nag mooy ay këram ak problème mu ménage am, sunu yoon newu ci, toppatoo wuñu loolu.
D'accord.
Mu des nag ki ko wax lan moo tax mu wax wax jooju.
Waaw, lu tax?
Waa xam nga gars yi bunt bu ne dinañ fa jaar bu ñu fayee ngir tàkk. Am na ay nit ñu bañ ñu leen saaga.
Waaw.
Yow mi bëggoo ko la saaga, man mi bëgguma ko, mais am na ñu bëgg ñu leen saaga pour ñu jóg ci kaw.
Mukk mukk. Ndax dañoo génnoon géew.
Waaw, am na ñoo xam ni jàpp nañ ni fi mu toll nii pour ñu tàkk mooy waa kër Sonko yi mere leen, saaga leen ci internet bi, commencé defal leen ay vidéo. Léegi loolu mu yëkkati leen.
D'accord. Comme niñ ciy waxee nii rek.
Loolu nag bu leen yëkkati nag bañ jóg ci kaw, dañ koy jaay.
Jaay.
Waaw, dañuy dem no gisi ji ñi mu war a loolu war a bégal, ne leen man fi mu toll ni man maay yëngal, parce que gars yi bu may dóor ñuy kii.
Kuñ koy jaay? Waaw, waa ji dóor naa ko ku.
Bu ko defee nag ñooñu tamit dañ cay jaaree am loo xam ne dañ la koy jox ngir yow nga mën a taxaw fële di saaga, di wax li ngay wax, di def li ngay def.
Di yëngal gësam, waaw.
Bu ko defee ñu lay saaga. Le fait que ñu lay saaga, saa yu ñu lay saaga rek say koppar gën a yokk, ngay gën a jóg ci kaw.
Ah, kon saaga day jaay ci réew mi.
Waaw, day jaay saaga, day am na ñu bari ñu muy dimbali. Am na ñu bari ñoo xamante ne bii ñu leen am na ñuy xëy, saa yu ñu xëyee ñu ngi wut ku leen saaga di partage.
Mais nit a ñàkk jom ñu saaga sa waajur.
Gis nga, xoolal fii nañ ma saaga, gis nga fii, gis nga te boobu léegi maa ngi ci affaire yi, ci yow laa nekk, xoolal gis nga yow laa gis nga maa ngi ni dal ci kaw Ousmane Sonko, booyam yaa ngi may saaga, ñi ngi nii di ma lii, ñi ngi nii.
Ceet.
Donc maa ngi ñaan bu ko kenn saaga, bu ko kenn bindal dara sax commenté, bu ko kenn faale, nañ ko bàyyi noonu rek.
Waaw. Nañ ko bàyyi noonu daal.
Surtout gis nga xeex bi gën a garaaw pour ñenn ñi, dafa am ñu ko jarut ngay wax sax seen mbir.
D'accord.
Dafa am ñoo xam ni li gën mooy silence rajo, bañ a wax ci moom dara.
D'accord.
Boo waxut ci moom dara parce que dafa àndoon ak ñoo xam ni fi mu toll nii dañoo fay.
Waaw, musique ba moom.
Pape Diouf la daan nekk di dund ci tur bi.
Waaw, ndeysaan.
Pape Diouf nii, Pape Diouf naa, Pape Diouf na le, di wax ay kii jabaru Pape Diouf bi xaw ma nan kii dafa baax, ci yooyu la nekkoon.
Àndoon na fekk Viviane it ba tàqale koog moom. Waaw.
Léegi dem na ba nga xamante ni bi du foofu doxatut. Te xam naa ni waa kër Waly yi, est-ce que ubbil nañ ko ubbil bu yaatoo noonu.
Waaw, ma ngay ruux ruuxal place de.
Donc waa mi ngi ruux ruuxal place, mais dafa am nu mu ancré woon ci Pape Diouf.
Waaw.
Ba fi mu toll noonu, xam naa même buy am place it, buy toogit toogaay ba du jekk.
Gis nga ba moo gét xuloog waale, gis nga ko opposé wu na.
Sées ba xam naa day cete. Waaw.
Waaw, te ca moo la nekkoon.
Donc waaw, mais li am solo mooy daal gars yi bañ koo faale. Bu ko gars yi faalewul rek amul njariñ, parce que li muy wax, wax dëgg fa Yàlla, yitteelu Sénégalais yi.
Ay ca
Waaw, jabaru Ousmane Sonko nekk ca kër Ousmane Sonko ak bañ faa nekk.
ñu Sénégalais.
Man daal loolu du sama problème.
Macha allah.
Waaw, man daal bu may lijjanti, man Ousmane Sonko laa lijjanti, moom ban genre nit la. Et puis bon, je pense que ni Sénégalais yi loolu moo leen intéressé quoi, lan la leen proposé, lan la leen wax. Loolu moo leen yitteel, mais pas ay kër Ousmane Sonko.
Ayca mi ngi noonu Alaaji, ñu mujjee rek, xam naa dañ ko ci mboros ndax wa def nga ci vidéo bu am solo. Sénégalais gis nañ ñu def ko ci muy Bougazelli mi nga xam ni daal ci mbirum faux billets yi waxoon na ba waat ne bu fekkee ni lii ñu koy jiñ lu am na, Yàlla na dee deegu ñaaw. Ab vidéo nag bu koy dëggal ni lañ ko doon jiiñ am na, génn na, waaye ba mu génnee nag teewul mu bàyyi ba léegi. Nee na ñàpp ca gendarme yi jiiñ leen lépp, nee na dañ ko doon laaj 50 millions pour ñu teg ko ci suuf. Xam naa ba mu ko bañee moo tax ñu génne vidéo bi.
Waaw, kon ñaan bu nangu la. Parce que bu fekkee ne bii bu amee Yàlla na dee dee bu ñaaw, lii yoon la woo xamante ni bii yaa ngi ci yoon wu ñaaw a ñaaw. Lii moom defe naa ni ñaan gu nangu la rek, ñaanama nangu. Man de wax dëgg fa Yàlla, lii de rey na gor. Ah, wax dëgg fa Yàlla, lii ñu gis.
Waaye léegi kon waat dafa amatul valeur, Alaaji, waat.
Ah kay, waaye Yàlla moom xam nga moom li ngay waat. Jox na la ko, parce que bii gën a métti sax, xam nga boo deewee sax doo fekk. Mais ne fàng di dund, ñëpp di la xool. Lii dal la.
Ah, lii gën a métti dee.
Lii gën a metti dee di.
Oh.
Lii gën a metti dee, sunu borom lii ñaan ngir ñaan ngay nangu moo tax li ko dal nii.
Ah.
Ñaan gu nangu la, ñaanama nangu. Comme que daa génn naan bu dee li nga ko léegi affaire bi ne fàng.
Waaw. Ndeysaan.
Addina bi yëpp xam ba noppi ngay dund fekke.
Waaw.
Li dee ko gën di.
Mi ngi mel ni ñu filmé lee sa dee nga gis ko ni ngay dee.
Voilà.
C'est te non Alaaji, yow ko garaaw nga.
Fi mu toll looloo ko dal di. Ñaan ngay nangu, macha allah.
Kon nii daal moo gën a métti dee.
Ah, moo gën a metti dee de. Son bi lii, attention de. Ah, xam nga nit ku ne yow fi mu toll yow lii bu la daloon doo génn de.
Non, damay démissionné fépp, damay toog, damay génn réew mi, wallaay.
Lii bu la daloon foo jëm? Waaw, donc lii ko dal nii nag ba noppi muy loolu, ku muy gis ñaar nit ñu mu romb ñuy waxtaan mu ne ci man lañ ne. Yaa ngi dégg? Fi mu toll am na problème de. Bugaa ku mu romb nga ree mu ne man lay wax, man lay ree. Fi mu toll nii xanaa xamoo situation bi mu nekk moo gën a critique. Wóor na Yàlla, ñaari beer yu mu romb seen koñ naan maire yi ku ñuy waxtaane xanaa ci man lañ de.
Ah.
Fi mu toll li ko dal di boo gën a garaaw lépp.
Mais li waral lu mu garaaw garaaw, alaaj def na ay révélation nag, fa la ñuy jeexalee. Muy li mu teg ci deru gendarme yi ak li mu wax ci diggante président Sall ak gendarme yi. Nee na gars yi daal dañoo ignoré ak yooyu.
Waaw, mais loolu mooy jaxase rek. Li mu teg ci deru gendarme yi, ñëpp gis nañ vidéo bi ne moom moo bëggoon a négocier.
Waaw, nu ñuy def?
Bu fekkoon ne moom gendarme yi nangu woon nañ, donc du yegg fi mu yegg.
Waaw.
Donc le fait que mu yegg fi mu yegg mooy wane ni li muy tuumaal moom, li mu doon proposé amut.
Mais dañoo bañ.
Bu doon gendarme yee ko proposé woon loolu, moom dana ko lijjanti.
Macha allah.
Waaw, li mu wax noonu nag ne gendarme yi ak président Macky Sall. Gendarme yi nekk lu ñu fi, d'abord nañ xam nekk lu ñu fi Macky Sall. Duñu ay politiciens.
Déedéet.
Waaw, réew mi lañ fi nekkal. Waaw, réew mi nag lépp lu ko bëgg a jalgateeg lépp lu bëgg a kii, gendarme yi dañuy taxaw. Parce que seen liggéey du président la ñuy liggéeyal de, déedéet, réew mi la ñuy liggéeyal.
Dëgg la, réew mi la ñuy liggéey, dëgg la.
Il faut que mu xam lool.
Ku ñëw fekk leen fi, ku dem bàyyi leen.
Ku ñëw fekk leen fi, ku ñëw baleen fi. Waaw, boobu ba nga ni ñu ngi fi, nekk ñoo kenn, réew mi la ñuy liggéeyal.
Ñoom duñu rallié wu, duñu ànd ak benn parti.
Kuy liggéeyal réew mi nag, buñ la waxee lii doo ko faale quoi, parce que nekkaloo fi ay président Macky Sall ak yooyu.
Macha allah. Macha allah.
Fañ nekk Macky tegu leen fa, dañoo jàng ba yegg fi ñuy yegg. Def seeni kii ba toll fi ba nekk gendarme tey. Voilà.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Kon gërëm leen bu baax a baax ci li nga xam ni moom mooy li ñu jot a indi. Gërëm suñu gendarme yi ak suñu policiers yi ci liggéey bu xereñ bu am solo bi ñuy def. Boutique solution nag ñetti médicament la: hémorroïde, siti ak kattan. Amul benn médicament bu ci am effet secondaire. Lépp dañ koo teg ci suñu garab yi nga xam ni lépp dafa naturel. Numéro baa ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Gërëm Alaaji Sanjoogu mi ñu àndaloon ci waxtaan wi, gërëm Laay Jàll mi nekkoon ci caméra bi. Abdou Top moo doon réaliser émission bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waay waay waay, xoolal xel.